Salaamaaleykum sama gaay yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte di ànd ak yéen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yéen ci seen programme social. Social nag mooy ndimbal. Ndimbal nag mi ngi war a soxal koo xam ne toll na ci ay xat-xat. Kii nag benn ustaaz la bu nga xam ne bërëb bi mu nekk ma ngi fay jànkoonte ak ay jafe-jafe ci diggante dundinam ak njabootam, dundinam ak taalibe yi muy jàngal. Ba am na ci loo xam ne sax buñ ko saafaraa ci jafe-jafe yi, njariñ lay doon ci askan wi mu dëkkal yépp. Waaye nag comme liñ ne nettali ci làmmiñu boromam la dàqe, duñu def rek lu dul déglu ustaad bi mu nettalil boppam jafe-jafe yi muy jànkoonteel.
Léegi nag daara ji fa tabarakallahu moo ngi fi, waaye dafa amul sécurité. Maanaam Yàlla de dogal nag fexe naa ba tabax mbaar yi moom nekk na fi, waaye man dama siis ci àll bi, man maa fegg ci àll bi, dara féetuma ca kaw, man maa siis ci àll bi. Bari na ñaax beneen mbir bi tam kéemaane na, waaye incha Allah rabbi ma doon yëkkati sama kàddu rek ku ko moon incha Allah rabbi te Yàlla tax, doon sàkku suñ ma mënee dimbali ci ab miir, lu miir bi gàtt gàtt rek baax na pour la ma féete ne la rek, la ma féete ne la ci àll bi, su ko defee xale yi mën a am sécurité foofu incha Allah. Amoon nañ fi tam ab teen boo xam ne dañ ma kaa mayoon, teen bi ñu gas ko ba mu mot 10 mètres, léegi ñu jot ndox mu naqari, waaye liggéey ba fa la daal di yemandi. Léegi nag am na ko xam ne ku ci doon liggéey ku ñëwoon fii ne ma ah moom mën na cee, mën naa kaa yeggali fàtt bët ndox mu naqari mi, ndax ndox mi comme mima dafa xat, amul kenn mënu kaa naan, kenn mënu kaa jëfandikoo, te teen bi ci koñ bi la nekk aussi, ci mooy ci buntu daara ji, nga xam ne bu demoon ba neex dina am njëriñ ci waa koñ bi fa tabarakallahu, dinañ ci mën a jëriñu, rawatina waa daara ji fa tabarakallahu. Teen bi itam waa ji bi mu ñëwee lu mu na ci laajoon moom def ñu waa laajoon 200 000, ke man keneen ki ma ci mujjee wax itam mu laaj ma 250 000. Waaw, waaye teen bi moom fa tabarakallah même daara ji sax bu jagut te teen bi jag rek pour koñ bi am lu ñu naan sax ba tey baax na. Waaw, waaye daal fa tabarakallah ñaar yi daal sama itte la lool. Xam naa ne képp ko xam ne nii mën nga ma cee dimbale wala sama kàddu mën nga kaa yeggale foo xam ne nii incha Allah rabbi ñoom dinañ ci mën a taxaw incha Allah rabbi rek ñu dimbale ma ci te Yàlla tax incha Allah. Daara ji moom noonu la mel incha Allah fa tabarakallah. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla sàmm leen, aar leen.
Mbokk yi, kon kàddu yaa ngoog, ñoo ko déggandoo. Képp ku bëgg a dimbale ustaad Cheikh Adama Ka ak ñi mu dëkkal ci makkaan bi, dangay jokkoo ci numéro bi: 77 615 86 66, 77 615 86 66. Jaa ngeen jëf.